Hey, what's up? It's your boy Big Dealer in your channel, Big Dealer in the house. Ak salaamaaleykum, maa ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam. Tey nag li ñu leen indil, balaa ma cee wax, dafa am lu ndaw lu ma bëgg a wax, ku ma bëgg a wax ku baax, muy ndem si Yàlla si Grand Massar. Mu nekkoon grand bu baax, grand bu oyof, grand ba doon jàppale si li may def. Boo dee xool sa interview yi ma def nii, am lu ma def ak Pathé ak benn grand bu naan Bakka. Booy xool moom moo doon interview, moo doon laaj question yi quoi. Di grand bu baax, grand bu oyofoon, grand boo xam ne ñun ñëpp booy yi moroom lañu defoon. Maa ngi koy ñaanal Yàlla xaaree ko àjjana, si àjjana yi kaw yi gën a kawe. Tamit maa ngi koy jaale famille bi yëpp. Waaw, tey nag li ñu leen indiloon, boo dee xool premièrement da nga naan femme, nga dem anglais ñu ne la woman, nga dem espagnol bi ñu ne la mujer. Xam nga bu ñu nee kuy suñu yaay ñu ne jigéen, bu ñu nee góor kuy jabaram ñu ne jigéen, tànta jigéen la, bàjjen jigéen la, nga am doom bu jigéen. Soo tey nag dañ ñëwoon pour wax ak yéen ay quelques affaires ci jigéen ñi nekk fii en Argentine. Ñu am benn affaire bu ñu créé, benn affaire bu mag, affaire boo xam ne ku ko dégg dañ ciy kontaan. Tey nag ñu invité woon sama benn jigéen bu ñu naan Ami Collé, muy sama jigéen di sama doomu bàjjen, parce que lu metti metti ñu ñaar ñëpp ay njaañ lañ. Waaw, léegi maa ngi jox Ami Collé mu nuyoo ak yéen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak ci sa sant. Tout d'abord nag damay nuyu sama ji mbokk jigéen yi fi nekk fii ci Argentine, di nuyu tamit waa Sénégal ak waa àdduna bi yépp. Man la Ami Collé Ndiaye, nekk fii ci Argentine. Je suis ici depuis 4 mois seulement, mais wax dëgg Yàlla sama mbokk jigéen ñi ma fi nekk moom, macha Allah, maa ngi ciy nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Di leen jaale tamit Massar Ba, sunu grand frère, sunu càmmiñ, sunu lépp, grand bu sympathique, grand bu disponible, grand bu galant, grand boo xamante ni moom wax dëgg Yàlla xaw ma luñ ko mën a waxal, mais macha Allah moom daal mention spéciale. Di ko ñaanal nag fa mu nekk gënal ko fuuf fi mu jógee. Man ba ma ko xamee yàggul, mais wax dëgg Yàlla koo wax benn baat bi la lay wax: grand Massar ku baax, ku disponible, ku mun a jàppale Sénégalais yi. Nu mu daan sonnee fii ci Argentine, Yàlla nag wax dëgg Yàlla bu la xañee dina la teg leneen, dina la jox leneen, waaye da balaa ñoo am ku mel ni moom, moom wax dëgg Yàlla moom macha Allah daal. Yàlla ñu koy jaale nag njabootam gi yëpp gu nekk Sénégal, particulièrement sunu maman bu nekk foofu. Waaw kay was.
Waa Ami Collé, man li ma leen njëkk a bëgg a laaj mooy première question mooy seen association bi nan la tudd?
Waaw Mamadou, sunu association bi mu ngi tudd GIE Ànd Nekk Benn.
Ok, GIE Ànd Nekk Benn, mais tur boobu noonu lu mu signifie ak lu tax ngeen tuddee ko tur boobu noonu, GIE Ànd Nekk Benn?
Waaye GIE moo ngi tudd, signification bi mooy groupement d'intérêt économique. Ànd nekk benn, déjà le mot signifie ànd nekk benn, mooy l'union fait la force, mooy ànd nekk benn, moo tax ñu tuddee ko noonu GIE Ànd Nekk Benn.
Ah ok, léegi troisième question ma la bëgg laaj mooy lu tax ngeen créer association bi? Parce que dëkk bi yàgg nañ fi te ma ñoo gis benn ku def benn association day jigéen. Association góor moom yàgg na fi, mais mo ñoo dégg quoi benn association boo xam ne association jigéen la. Léegi li ma bëgg laaj mooy association bi lu tax ngeen créer ko?
Ñuy ay jigéen yoo xamante ni boo xoolee la plupart dans le monde, jigéen bu nekk am na GIE, ba ci Sénégal fépp am nañ GIE bu ñuy doxal di ci yëngu pour économique ak intérêt yu ñuy doxal ci biir GIE bi.
Waaw ok, leneen li ma la bëgg laaj mooy kañ ngeen ko créer, kañ?
Ñoo ngi ko créé le 2 février, le 2 février passé lañ ko créé, kon ça fait juste un mois.
Ah kon le 2 février, ok, 2016 quoi.
2016 lañ ko créé.
Créé.
Waaw.
Ok, léegi leneen li ma la ko laaj mooy parce que man ba ma fi nekk ay 2011, 2012, dama daan dox si mbedd yi, mais pour nga gis sa jigéenu Sénégal wala jigéenu africain day jafe. Mais léegi dafa mel ne boo duggee Once wala nga dugg Forêt wala nga dugg Retiro, da ngeen gis lu bëri quoi. Yow li ma bëggoon laaj foofu mooy yéen jigéen ñi instant bi Argentine, Buenos Aires ak i raison am, Yéen ñaata ngeen fi quoi? Ñaata jigéen ngeen fekkee xam nga nombre bi?
Actuellement nii, bu nu évaluer, on a 60 personnes, 60 filles daal yoo xamante ni ñoo ngi ci capitale bi, yi ñoo ngi ci Cordoba, yi ñoo ngi ci province yi. Parce que on a formé un groupe boo xamante ni WhatsApp groupe la tudd, tuddee ko GIE ànd nekk benn. Léegi boo évaluer nombre de femmes yi ci nekk, ça fait 60 personnes.
Kon noonu ngeen ko xamee quoi.
Waaw, ci la ko xamee.
Mais leen lim la bëgg laaj mooy keroog ba ma ñëwee seen réunion bi ngeen amoon, jël fi ay image, gis naa fa ay jigéen ñu weex, mooy ay jigéen tubaab. Léegi la ma bëgg nga leeral ma quoi, affaire bi affaire de femme noire africain kese la wala boog da ngeen cee bëgg rax tubaab bi quoi? Loolu laa bëggoon nga leeral ma ko.
Waaw, lu tax ñu rax ci tubaab yi, parce que ñoom dañ fiy sëyal suñuy càmmiñ, di fi sëyal suñuy góor yoo xamante ni ñoom déjà def nañ seen bopp sénégalaise. Kon ñun moo tax tamit xool xam ni tamit ñun lu ñuy yëngu suñu culture da leen a neex, ba tax na wax dëgg Yàlla ñoom it ñu bokk ci. Loolu moo tax mu am ay tubaab.
Ah ok, loolu dëgg la. Mais leneen li ma jaaxal mooy ba ma fa ñëwee, ba ngeen def réunion bu noonu, olof ngeen doon wax. Mais li ma bëgg a xam mooy tubaab yi nu ñuy def ba comprendre yéen li ngeen di wax. Ak tamit beneen chose, parce que yéen am na ñu nekk fii, am na ñu nekk région yi. Yi nekk si yeneen femme Sénégal yu nekk si région bi, nan ngeen def ba communiquer? Communication bi nan lay demee quoi, yéen seen biir ak tubaab yi ak ñoom ñu nekk si région yi tamit?
Waaw Modou, boo déggee sama wax léegi, nee naa la on a formé une WhatsApp groupe, WhatsApp boo xamante ni tey jii ci la ñuy wax suñuy plan, si la ñuy wax tey jii ñi nga xam ne ñi nekk ci région bi nga xam ne mënuñu bouger à chaque instant ji ñëw fa ji ñëw réunion. Suñu defee suñu réunion ba pare, après dañ leen di rendre compte ci WhatsApp bi, ñoom it ñu daal di joxe seen point de vue. Comprendre nga? Loolu moo tax ñu former un WhatsApp groupe. Deuxièmement, jigéen ñi argentin yi nga waxoon foofu, wax dëgg Yàlla dañuy ay tubaab yu xarañ yoo xamante ni dañoo bëgg ba bëgg suñuy culture, ba dañuy jàng sax olof, ba dinañ wax, dinañ comprendre, mais duñu mën a répondre. Te bu nu comprendre lépp tamit, ñun it dañ leen koy tekkil ci castellano bu nu dégg bu ko defee.
Ah ok, mais leneen li ma bëgg laaj mooy yéen foofu noonu, mais jigéen Sénégal yi nekk fii quoi, est-ce que ñoom ñëpp am nañ jëkkër wala am na ñoo xam ne amuñu jëkkër?
Waaw, macha Allah nag, la plupart am nañ jëkkër, am nañ jëkkër. Ñu ci des nag di leen ñaanal rek Yàlla may leen dimanche su tàkkusaanu jàmm salaam, parce que jigéen ci àll moom foog naa ni jëkkër rek mooy wétluwaayam, mooy dooleem.
Waaye kon nag gars yi dégg ngeen, man keroog moo fa demee moom gis naa fa jigéenu Sénégal yoo xam ne mosuma leen gis rafet, ñoom ñëpp a rafet moom car macha Allah. Soo léegi nag mooy loolu, jaratul di paas dem ba Sénégal di takk jabar. Ku bëgg a takk jabar mun ngaa jéem a dem si association bi, jéem faa xool sa xale bu rafet, laajte ko nag premièrement, bu ñu ne la amul jëkkër nga takk, mooy loolu, jarul dem ba Sénégal quoi. Ok, yow Ami Collé, li ma la bëgg a laaj mooy yéen fii, parce que boo nee góor di nga ne jigéen. Yéen fii ay sénégalais yu jigéen ngeen, mais tamit fii am na ay sénégalais yu góor. Leneen mooy seen càmmiñ yi fi nekk, mun naa nekk sa càmmiñ, mun naa nekk sa nijaay, sa doom bu góor, sa mag bu góor, seen càmmiñ yu góor yi fi nekk, nañ leen di dimbalee quoi si conseil ak si économique, ba xam ñu leen di dimbalee quoi seen càmmiñ yu góor yi fi nekk.
Modou, loolu boo ko waxee dama ciy kontaan, parce que mën naa ni dooley jën ndox la, mais dooley jigéen ci tukkikat góor. Ñuy suñu càmmiñ yoo xamante ne nag dañu jàppale, dañu bëgg, dañu niir. Lépp loo xamante ni tey jii jigéen moo ngi koy soxla rek, am nañ ay góor yoo xamante ne ñoo ngi ciy taxaw ci yëkkati seen alal di ñu jox, ci conseil, ci jàppale ñu. Ndaxte jigéen ci àll dafa metti, góor rek moo ko mën a jàppale. Wax dëgg Yàlla, suñu càmmiñ ñu nekk foofu, mention spéciale laa leen di jox, ndaxte ju ma ne man kase, ndaxte koo ci wéetal sax danga naan kii man dongal maay xaritam, mu wéetal keneen la même chose. Dama lay wane ni jàpp gun ñu jàpp at considéré gun ñu considéré en tant que jigéenu sénégalais ñëw fii ji daan suñu doole, ñu yërëm ñu lool nag, xam ni jom dong moo ñu yëkkati. Ndax ku bàyyi ndey, bàyyi baay, bàyyi sœur, bàyyi frère, bàyyi yépp, ñëw fii ci mun naa ne la dernière kii du monde, mun laa moom laa koy tuddee.
Waaw, Argentine.
Muy sori, xam nga lu ma la wax, ñëw fii rek. Kon ñoom daal mention spéciale laa leen wax, di leen remercier nag bu baax a baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, suñu càmm yi moom macha Allah.
Waaw, beneen question bi bëgg laaj, loolu baax la. Beneen question bi ma la bëgg a laaj mooy boo nee en Argentine ne Sud Africa, te fii dëkk bu sori la.
Li ma la bëggoon laaj mooy yéen jigéen ñi, tubaab yi nekk fii mooy argentin yi, nañ leen leen di traité? Est-ce que ñu leen traité ba baax wala boog da leen di?
Waaw Mamadou, parce que dëkk moom xam nga ñëpp mënuñoo bokk yem. Fokk nga am ci ñoo xamante ni dañuy baax, am ñoo xamante ni dañuy xaw a doy waar tuuti. Mais dangay jël buñ la defee dara ba xam yow yaa wut si, yaa ñëw ci dëkk jàmbur, buñ la defee dangay jël ca ña lay def lu baax rek taf ca ñay def lu safaan ba. Bu ko defee nga xam ni doo ci gis lu bari, wax dëgg Yàlla. Ndaxte manque de respect sax si jigéen mën naa ni bu bareet bariwul, bu bareet bariwul. Ndaxte man mën naa xam sama bopp rek bañ a xam tamit ñeneen ñi nu ñuy dundee, wax dëgg Yàlla. Mais lu ma la ci mën a wax en gros mot daal mooy dëkk ñëpp juñu bokk yam. La plupart boo xoolee majorité bi buñ lay traité lu baax, ñeneen ñi buñ la bu ñaar wala ñett personne ñoo la ciy traité de mal, nga jël ña lay traité lu baax rek taf ca te muñ te xam ni la la tax a jóg, loolu la.
Ah, dëgg la. Léegi beneen question la bëgg laaj mooy yéen jigéen ñi seen nekk fii, nan ngeen fi nekkee? Ak beneen bi tamit mooy lu am importance, parce que am na du ñàkk ne am na jigéen ñu bari ñu nekk instant bii nii Sénégal bëgg a ñëw fi Argentine. Mun naa nekk jigéen boo xam ne célibataire la, mun naa nekk tamit jigéen boo xam ne am na doom wala am jëkkër bëgg a ñëw fi pour wut si. Yow mi fi jot a nekk, xam li fi nekk fii instant bi, yow doo ko expliquer un peu si fii na ngeen di dundee, ak yow yan conseil nga koy jox ba xam mu ñëw wala mu toog wala mu jëm xool leneen wala mu xool feneen? Loolu lañ bëgg nga leeral ko.
Modou, loolu nit ku bëgg a tukki moom doo ko wax toogal, danga koy bàyyi mu ñëw, ndax xëy na wërsëgam moo fi nekk. Bu ñëwee foog naa ne bu takkoo liggéey fekk fi ay nawleem lu ñuy def rek mu def ko rek, gëm naa ni dina xam lan mooy kii bi, ndaxte lépp loo gis rek kumpa la. Ndaxte xëy na am na ñu bëgg a ñëw tey jii, boo leen waxoon lu fi nekk duñ ko gëm, ndax dañ naan kon lu tax mu nekk fa ba tey, kon lu mu fay def, te bu boobaa doo am loo ko wax, comprendre nga. Kon boo ku bëgg a ñëw rek ñu lay ñaanal nga dalal jàmm. Boo ñëwee tamit takku rek ni fii fekk fi jigéen ñi nu takkoo liggéey, wax dëgg Yàlla, am teraanga rek daw ñibbiwaat gaal ga investir, loolu dong la.
Laaj mooy GIE bi ngeen créé. Yéen GIE yan plan ngeen am? Parce que yaakaar naa nit ku nekk lépp looy créé war nga mën a am ay plan ne ah léegi su ma créé su demee ba réussir wala ma créé naa jéem a def plan bi, plan bi wala plan B. Yéen yan plan ngeen am si GIE bi ngeen nekk quoi?
Waaw, fu mu toll nii nag ñoo ngi doog a commencé moo, mais on a beaucoup de plans, parce que GIE bi bu nee groupement d'intérêt économique, kon yow yaa ngi ciy xool luy sa intérêt, di ci xool tamit benn gain boo mën a gagné, mooy économique di ba gain. Boo ko déggee ci français mooy benn économique boo xamante mën nga ko gagné. L'instant mais mënaguñu cee waxagum dara, parce que actuellement ne danoo tooglu ci rassembler jigéen ñi fi nekk ñëpp, di leen wax tamit lan mooy bitu asa GIE bi, ndax ëllëg ci biir luñ ci bëgg lépp dafa rëy. Tey jii ëllëg ci biir bëgg nañ fi dagal ay conteneur, comme pourquoi pas di importer suñuy kii traditionnel, di ko imposer population bi, am fi tamit suñuy bien daal. Loolu yëpp waxtaan la rek te ñoo ngi ci incha allahu rabbi. Mais bis bu gënee dëgër ba xam ça fait juste un mois, bu gënee dëgër tey ji xëy na bu dul manit sama moroom beneen jigéen dina fi gën a toog waxtaan, xam nga wax leen tamit lan moo ko tax a jóg daal bu baax a baax.
Ah ok. Question mooy instant bi ni luy toj dëkk bi. Foo ne foo romb dina jox këyit muy le 4 avril, parce que instant bi koo gis ñu ne le 4 avril, le 4 avril, jigéen ñi fi nekk, jigéen ñi Sénégal yi nekk Argentine am lu ñuy préparé. Gars yi xaw ma lu xew 4 avril de, mais 4 avril moom xam naa ne moom Buenos Aires gi nar naa toj. Léegi ma bëgg nga leeral ma yéen 4 avril lan ngeen pare ak lu tax ngeen jël jouru 4 avril ak lan ngeen nar a def ak tamit fan ngeen koy defee.
Waaw Mamadou, le 4 avril moom déjà ñëpp xam nañ ko, mooy suñu jour indépendance du Sénégal. Donc ñu formé woon GIE bi, jëloon premier jour benn événement, premier événement boo xamante ni ci leen bëgg a lancer sunu GIE, ñu jàpp ko le 4 avril, parce que le 4 avril moo naan mooy sunu fête indépendance du Sénégal. Ñu jàppoon nag le 4 avril bëgg cee def benn lancement pour sunu GIE bi, bëgg cee wane waale tamit sunu culture sénégalais, bëgg ci wax tamit lan moo waral 4 avril muy indépendance ci Sénégal.
Ñu koy defee fii ci Cachao, hôtel bi nu mu tudd?
Bawul.
Bawul, waaw, foofu lañ koy defee incha Allahu rabbi, à partir de 17h jusqu'à 23h. Kon on a largement de temps pour wane ci sunu culture, wane wax ci lan mooy 4 avril, comprendre nga, rendre ci hommage une autre fois Massar Ba, sunu grand, wax dëgg Yàlla, ku sympa, ku galant, nga xam ni bépp Sénégalais rek war na laa roy ci moom, ci setam, ci silwiseem, ci galant, ci mën a jàppale Sénégalais yi. Wax dëgg Yàlla, loolu daal moo doon sunu plan le 4 avril.
Kon nag gars yi, ñoo ko déggandoo, affaire yi le 4 avril la, hôtel Bawul. Bu ko kenn tardé, bu ko kenn tardé gars yi. Bu boobaa incha Allah xam naa ne bis ba moom dina neex. Kon nag Ami Collé, merci beaucoup si ñëw bi nga ñëw. Ñu ngi lay bàyyi nga tàggu àdduna bi, tàggu sa mbokk africain yi, tàggu sa mbokk sénégalais yi, tàggu sa mbokk jullit yi, teg si tamit sa mbokk jigéen ñi.
Waaw Modou, merci beaucoup, je suis ravie de faire une interview avec toi. Di remercier nag sama mbokk jigéen ñi fi nekk ñëpp, di leen di remercier tamit sama càmmiñ yi, di leen jox rendez-vous le 4 avril à hôtel Baoul bu nekk Cachao Sarmiento. Wax dëgg Yàlla, ñëpp ñëw jàpp ci événement bi te xam ni événement bi suñu événement la ñun ñëpp. Waaw, ndaxte 4 avril moom, boo ko déggee rek sa xel day nekk ci indépendance du Sénégal. Di ci ñaan ñëpp nag, jigéen ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp ñu ñëw fekke ko ci barke Seydina Mohamed. Di leen ñaanal nag, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Képp koo xamante ni yaa ngi fii ci latine bi rek te liggéey tax laa jóg, ci la ñaanal gudd fan, wér, ba lépp loo fi séentu rek Yàlla defal la ko ci barke Seydina Mohamed ba nga mën a dellu sa réew.
This was your boy Big Dealer in your channel, Big Dealer in the house. Xam nga, doole ma like, ma xam ne vidéo bi neex na leen. Mais képp ku am sa xalaat, sa mind bu nice booboo compartir man, soo ma sapee dinaa recevoir, nga ñëw gàlle ñu def affaire bu nice. Xam nga, lii yëpp ñun la quoi, ñun ñoo ko moom. Ok, so yow, one love, RIP to Massar Ba, ciao.